Bi léegi la ñu jóge foofu ca tribunal bu Guédiawaye. Xam nga ne tey la ki nga xamante ne moom mooy le journaliste boobu nekk RTS, muy Pape Birame Bigue Ndiaye, tey la ko jàkkaarloog juge du premier cabinet. Waaye fi may àddoo ngay teewloo, d'après information yi ma tiim, moom Pape Birame Bigue Ndiaye rentre chez lui après audition, maanaam bi ñu ko dégloo ba pare, bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Le journaliste Ba maa ngi ñëw, le journaliste de la de la Radio télévision sénégalaise RTS, Pape Birame Bigue Ndiaye a bénéficié d'une mise en liberté provisoire sous le régime du contrôle judiciaire.
Bàyyi néggandiku. Ah waaw, mais boo ko waxee noonu day yomb.
Toutefois, selon les informations de Seneweb, le juge d'instruction du premier cabinet du tribunal de Pikine Guédiawaye l'a inculpé pour les faits d'actes contre nature. Donc ceddo bi, comme ni nga ko waxee léegi-léegi rek, bàyyi nañ ko bàyyi ndéggandiku. Moom ñu fàttali sax bañ koy arrêté, yow yaa ngi fa woon, ndax daanaka yow yaa amoon la primeur, daal di gis en direct biñ koy bi ko alkaati yi donc intercepté. Ñu téewoon ko si 3 fan. Tey mu doon jàkkaarloog juge du premier cabinet, mais daal bàyyi nañ ko, waaye bàyyi bu ndégandiku, daal koy mettre ko sous contrôle judiciaire. Looy jàngatee coowal Pape Birame Bigue Ndiaye?
Waaw, dañ ko bàyyandi, bu ko defee nag daal koy may bët. Ba léegi ab gàll la, loolu la ñuy wax mooy gàllo gi da koo gàll. Loolu bu nañ ko waxee noonu, ba léegi tuuma jaa ngi koy topp, ndax yi nga xam ne ñu ngi ko doon toppee am na lu mu weddee li nga xamee ne moom la wax, ndax wax na harcèlement wala it xam nga ba Daawuda maa ngi la koy wax léegi. Sànq rek bi ñuy ubbi waxtaan, maa ngi naan la noonu bi mu amee ñu ma ko def. Xool naa ay pexe yu loolu dañe. Léegi nag yow bu la ko loolu defee, est-ce que amoon nga pexe yoo xam ne, xam nga man tey mënoon naa la ne tey ki nga xam ne tey mi ngi ma doon def loolu, ñu xëyoon toppoon ko ci. Bu boobaa ma mën ne Babacar Mboup joteloon naa ko nangam ak nangam, demoon naa defi nangam ak nangam.
Bu ñu xoolee portable yi.
Voilà, Parce que boobu nit ki la, boobu yaa ngi miin sport ak yu demee. Xam nga tey nit ki nga gis ko, ñun du góor rek, jigéen def na ma ko ak mais jigéen da nga xam c'est très naturel, lu naturel la, moo tax doo ci wax, da nga koy wax boo ko xoolee nopp ko ngeen ne nekk ci, parce que kenn ko ci nekk say xaaj na ci lu ci nekk ak yu demee noonu. Mais bu dee góor te nga xam ne loolu c'est contre nature, mais da ngay jóg te loolu sax moo ma yóbbu ànd sàmm jikko yi. Léegi moom est-ce que defoon na noonu? Xam nga déedéet. Kon lu mel noonu mënoo ko ci tuuma ji mënul jékki-jékki rek teggi li ko ci may sens mooy jamono ji dafa am ñaari ñuy lijjanti. Xam nga mbir mi du rek jëfi góor jigéen ji nga xam ne mi ngi jëf, nga xam ne buñ ko gisoon tey gis ay vidéo wane ko, loolu acte la. Xam nga dañuy wax acte contre nature, mais noonu la ñuy wax acte de vente. Acte de vente aw kayit la woo xam ne mooy wane ne lii kii ak kii jaayante nañ lii ak lii ak lii. Mariage wala di jaxasoo góor ak jigéen dafa am lu koy acté par vidéo buñ mën a vérifier bien sûr, wala muy son wala muy peeñ image wala lu ni mel ak yooyu mën na ko acté. Léegi nag loolu mooy tax léegi nag li doy waar ci bu njëkkoon, xam nga foofu ngay xamee ne nguur gu njëkk gi fi newoon dañu doon làqatoo pour bëgg a bàyyi góor jigéen yi ñu mucc nekk ci seen jàmm ak yu demee noonu. Moo doon tax ñoom ñu indi def ci bopp nit ñi ne leen loi bi 319 mënul daan, ndax bañ koy teg depuis 65 la woon, après dafa caduc. Alors caducut boo gisee sama xarit bi ma wuuteeg moom foofu, dama ne ko foofu wax dëgg yàlla am bokkuñ fa xalaat te muy loo xam ne nag, parce que suñu ñëwee wax ne ci muy conseil des ministres bi nga xam ne ci lan la bi nga xam ne altine bi dañu ne waaw, conseil des ministres bi la, le conseil a examiné et adopté le projet de loi modifiant la loi numéro 65-70 du 21 juillet 1965 portant code pénal. Ñu ne modification de l'article 319 avec précision, voilà, précision de la définition des actes contre nature. Dañ koy préciser. Kon ma nga fa woon, maanaam lii day daa weex ma dolli ci tàll, daa xonq ma dolli ci cuy. Moom la ñuy wax waati feddali yi. Man dañ koy feddali, préciser mooy feddali. Maanaam mbir mi dafa am, mais da nga ko gën a feddali pour wane ne lii mooy lii. Ndax bi ñu demee ba tappale nguur jaaroon ci ab juge mën cee jaare. Xam nga tey ab juge bu jubadi mën naa bàyyi ñii, juge boo xam ne daf leen a bëgg a bàyyi wala mu ñu bokk ak ñoom lobby mën nañ leen a bàyyi. Léegi foofu la ñuy fatt fatt fépp. Moo tax foofu ba léegi cuun par émission interposée même tey dégg naa mu ñëwaat ci ak yooyu. Maa ngi lay waxaat fii ne la ba tey acte contre nature dañ ko doon punir, te li gars yi doon def acte contre nature la. Li nga ci gis mooy ku ñuy wax Assane Mbacké ak ñetti nit yuñ ko bàyyee ndool, astafurlah, ñuñ ko jàppandool.
Daan nañ leen ci li loi bi sant la ca gën a diis, muy de 1 an à 5 ans. 5 ans lañ leen dóor. Somme biñ leen di jox, biñ leen di daan, mi ngi nekk de 100 000 francs en 1 million 500, 1 million 500 lañ leen dóor. Kon li fi nekk moom la ñii ñëw appliquer ci seen kaw, parce que dafa am juge bu jub. Léegi nag nga préciser ko ba mu kii, mooy nga feddali ko, mooy lii nga xam ne moom lañ def. Am na keroog bi nga xamee ne Pape Cheikh Diallo ak ñoom Djibi Dramé biñ taxawee, yaa nga fa woon. Am na góor jigéen bu ñu fa daan, ñaari góor jigéen yu ñu fa daan. Kon ñaar ak ñeent ñële muy juróom benn. Léegi nag lu taxoon ñële, léegi loolu boo koy wax dafay mel ni da ngay jox dëgg Sidiki Kaba mi doon wax ci ay góor jigéen yoo xam ne daje woon nañ di sëy ba feeñal ko ci vidéo. Moom mu taxaw ne loi bi acte contre nature, maanaam dañ lay fekk mu mel ni tuq sa kuur ga. Te yow mii Daouda, bis boo génnoon fii yow ak sa jabar ngeen koy def ci mbedd mi, dañ lay jàpp. Kuñ lay jàpp ak sa jabar ci mbedd mi nag, ah sàkkaa yow ak sa gel, mais rawatina góor ak góor. Kon parfois di leb di abal ñële, ñële amuñ lu ñu wax. Léegi nag foofu ngay gis kon li nga xam ne moom la Ànd Sàmm Jikko Yi doon dox mu ñëw. Mais bu ñu taxawee tey ci Biram, Pape Biram Bigué Ndiaye, ñu wax, wax nga dëgg, keroog bi ñu koy jàpp si ma fa la ma fekk. Boo xoolee suñu ay message biñ koy yónnente man ak yow, mi ngi nekk 17 heures moins, maanaam 16 heures 57 lañ njëkk a def juste.
Procureur di préparer di pare discours am en wolof.
En wolof, voilà, ci boobu la nekk ak yooyu. Kon léegi lan ngay xam kon ne ci dig digal boobu, maanaam 17 diggante
17h50 ba 18h.
Voilà.
Information bi doo ko wàcc.
Non, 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 déedéet, 16h50 nangam. Kon 17h ay kii. Non, non, ah, bi muy wàcc ngeen wax. Non, bi ñu koy jàpp si laa lay wax. Dama la bëgg a jox heure précis, le minute précis ci bi nga xamee ne fa la ñuy dugg, parce que man bi procureur tàmbalee wolof bi rek ci la liy xew, parce que dama ñëw jógee sama kër, ñëw fekk muy def français, ma war a dugg, auxiliaire gendarme bi nekk ci biti xaw a bi nekk ci bunt bi xaw a am nu mu demee ak man. Bi Boubacar Ba mujjee ñëw sax mi ngi ko bàyyi, insisté wu ma, dafa wax rek, ma ne ko non, baal ma toog nii, parce que man parfois du ma bëgg di ak yi fi doon am ak yooyu. Moo tax boo waxee rek du ma fa nekk di incité. Ma daal di ñëw toog ci banc bi tout temps, jëlaale sama téléphone di déglu li procureur di wax, parce que dafa ma ñor. Ne ni ma koy defee noonu, bi procureur tàmbalee wolof bi rek ci la ñaari gendarme di génn. Bi ñuy génn, kenn ki di tooñ naan man dégguma wolof. Loolu sax moo boolee ak xam nga man saa wolof ak wolof rek. Ma ne ko comment dégguma wolof nga ñëw? Keneen ki muy waxal daal may xoolee dina am nga problème de saa wolof. Après moom it ñu tàmbali di kaf di ree ci loolu ak yooyu quoi. Mu ne ma lim jotoon a déglu ci kii bi, xam na ne suy ñëwaat ci wolof bi it loolu lay waxaat, moo tax mu am lu muy def nangam. Fi ñu taxaw noonu rek ci laa seen benn waay costaud. Da ngay comprendre, parce que maa ngi lay wax sànq ne man def naa Krav Maga. Te bi ma koy def gendarmerie, li ëpp ci ñu ma ko doon defal ay agent GIGN laa ko doon defal. Xam da nga leen di xam bu ñu doxee rek da ngay xam ne carrément kii ma nga ca. Mais li ma gën a bett, mu yor benn bloc note lu mel nii li nga yor nii ak comme journaliste quoi. Affaire boobu xaw na attirer sama attention, parce que da ngay am flair. Xam nga man def naa, maa ngi diplôme bodyguard, en même temps convoyeur de fonds. Maanaam tey li ñu doon voté assemblée nii ci wàllu sécurité privée ak yooyu, man tey su ma amul woon leneen lu ma def, man na maa dem defi loolu di ci def, parce que xam naa comment neutraliser nangam nangam ak yooyu. Xam nga léegi man noonu laa leen gisee, ma xam te bu ma leen gisee dama leen di fan quoi. Xam man waa GIGN ak waa BIP dama leen a fan, dama bëgg takk der bu jantal quoi, bu góoree taxaw nga xam ne sax sa xel day dal. Yooyu daf maa neex daal. Man bëgguma takk der bu yambar jiital biir fii, yaa ma gën a xam ak yooyu, xam nga. Mais ni ma ko gisee mu yor carte rek, ma ne mais fii du journaliste, donte am na journaliste yu bëgg seen bopp ak yooyu quoi. Après mu dugg, bi mu duggee tuuti ak li mu sol ak yooyu, da ngay jàpp ne voilà intellectuel boo xam ne journaliste buy dugg doo ko doo jàpp ne kuy def affaire yooyu kii ak yooyu. Après naka la dugg rek, 2 minutes après, xam naa ne kon bu ma lay wax mooy ay 17 heures 3 4 exactement lay war a doon. Nees tuut mu seppi waa ji, ma ñëw, surtout ni ma leen di bàyyee xel, mi ngi jël épaule am nii xaw ko. Xam nga yenn saa yi nga loolu technique la yoo xam ne mën naa la ko expliquer nii, mais boo ko dul def doo ko xam quoi. Xam nga tey mi ngi mel ni ma lëng la, mais mën naa laa bañ a lënd ba pare, mais sama épaule moom man mel ni lu la kii nii ak keneen ki quoi, parce que am na keneen ku nekkaat côté be, kee nekk côté be, ñu def loolu, mais manote wuñ la parce que bëgguñu mu yëngal soupçon. Mais li may nekk nekk loolu ma koy bàyyi xel, mais teewul li procureur di wax laa gën a bàyyi xel, donte ne lay xaw na maag moo tax affaire bi rëcc ma. Léegi nag ñoom bi ñu ko génnee, Dañu foofu ñu fi ñu doon defee, mi ngi nekk salle 5 su ma juumut. Après ñoom ñu ngi ko yóbbu ba boori salle 3, fa laa leen bàyyee. Mais naka la waa ji dem rek nes tuut, ma gisaat kenn ki ci ñoom di indi micro RTS bi.
Nga commencé comprendre.
Déedéet, ba tey taxul ma comprendre. Man bi ma gisee ne jël nañ ko ci saa si, laa gis ne affaire bi ndekete lii la woon. Xam nga yenn saa yi mbir am, mais après boo jëlaatee yi ngay def, nga imaginer waat, delluwaat ginnaaw, da ngay daal di mujj xam, parce que li doon xam yëpp daf ma bàyyiloo xel, parce que lu naturelul la quoi ci ni mu demee noonu ak yooyu. Surtout moom bi muy génn, mi ngi may xool, xam naa daf ma xàmmee wala dara, ak xoolin wu xaw a kii nii. Mais malgré loolu, li nga doon, li la fa yëkkati muy kii bi, procureur, loolu nga doon gën a bàyyi xel quoi. Loolu moo tax.
Même ñun sax loolu moo ñu.
Voilà, même yéen, xam nga ku mel ni Aïdara, bi ma ko expliqué misaalu waa ji ki ko génne ak mu ne ma non, kooku bi mu ñëwee dane ma man dane man la wax may ma ma jàll.
Waaw, gis nga.
Aïdara bu 313, mu ne man la wax ne may ma ma jàll. Léegi nag loolu mooy li nga xam ne moo am, te loolu taxawaay bu rafet la. Kon da ngay gis ne suñu takk der yi dañu yàgg a xarañ, dañu yàgg a bañ lu bon lii, dañ ci yàgg a bëgg, maanaam namu ca yabu ca la woon. Mais li différence bi mooy dañoo amul woon ay Sonko Jomaay. Loolu muy dëgg. Macky Sall du Jomaay, Amadou Ba du Macky, wala Boun Dionne du Macky, xaw ma Amadou Ba du Sonko, wala Boun Abdallah Dionne du Sonko. Loolu mooy dëgg, parce que buñ fi laagee Bamba Cissé nag, Aly Ngouille Ndiaye du Bamba Cissé. Loolu mooy li nga xam ne moo fi am, loolu lañ ci war a jàpp. Moo tax nit ñi bu ñu rëcc mukk le fait que ñu soppi li fi nekk. Loolu bokk na ci, ndax yii ñuy wax nii naan dëkk bi dafa nangam, man saa yi ñu waxee dama naan déedéet, dëkk bi la sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax, dëkk bi dafa nekk di sang boppam. Doon na wax naan réew mi nañ ko sang bala muy sang boppam. Réew mi nag dafa nekk di sang boppam. Sang boppam boobu nag tey dag moo tax loxo di dar gémmiñ. Léegi nag mbir mi, li ma wax keroog rek, malgré la ma fekke ak yooyu, dama ne keroog dama maa ngi naan Yàlla bu mu doon moom, te bu doonee moom, Yàlla bu ko jàngoro ji dal. Kon en quelque sorte Yàlla nag kii na sax, parce que lu mu mën a am mooy beneen la ñu naan ñaar kii bu ko doonoon tey amaana wala na ko soxnaam wala nangam nang ak yooyu. Moo tax ñaan ba buñ amaat beneen cas affecté, xam nga loolu moo ci am solo. Kon loolu la woon. Kon tey bu fekkee ne bàyyi nañ ko, bàyyi néggandiku, rawatina dara jotu ko, te mi ngi sous contrôle judiciaire, te loolu dana gën a mën a tax ñu xam. Waaye daal li ma la wax ba sa waay, man ay message wu ay nit daf ma doon def ay harcèlement góor ak góor, nga ne patt bàyyi ko ci, te demoo porté ak ni nga toll ci jamono ji, demoo nga porté ko plainte, yooyu ay wax la. Voilà, c'est très louche. Gis naa Ousin di ci wax sànq ak yooyu, mais ñin ciy waxee noonu, gis nga affaire du affaire, nañ teg émotion yi fële. Gis nga, par chaque fois ma di leen ko wax, bàyyi leen émotion yi. Gis nga kuy jooy mënul nax kuy jooy. Gis nga procureur bi wala juge bi, médecin bi, takk der bi ak ku mën a nekk, waroo am émotion, rawatina tamit journaliste bi, waroo am émotion. Affaire yi boo koy wax, bu la wóoree ne da nga am affection. Maa ngi dégg keroog daaw damin di ko wax ak yooyu, xam nga xam ne yaa ngi am problème mu subjectivité nar la am, mieux vaut nga bañ ci wax. Soo demee ba mënoo ko traité rek, xoolal dara tënku la, mën ngaa demal sa bopp. Mais boo xasee ba jóg ne jël ne yaa koy traité, non, traité ko comme bu fekkoon ne keneen ku bokk feneen mënal ne voilà.
C'est important. Ba léegi ci Waaw, yaa ngi wax sànq xarañteefu.
objectivité.